يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخدي من قبل أزارا.
Jëmm ji sàngu nii du Muhammad, lu tuuti lii ñu dindi bopp bi gis muy Sidna Ali. Ñu wax wax anamu anamu. Nee na keroog Ali ci bëggeel gi mu bëgg sëñ bi wax na ko de, wal xubb ak bëgg yonent bi, mbëggeel ga mënoon naa wax ne dem na de, waaye nee na nanguut a wax, dóor nañ ko fa dóor yu métti waaye nanguut a wax. Mu ne kii mooy borom cofeel gi, wal xubb wal xurbu, jege ñaale dong moo la mën a may nga fanaan ci kaw lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàngoo mbàjjum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy wal xurbu. Seen pexee daal di nas foofu. Waxoon naa ne la Iblis ñaari yoon la, ñaareelu yoon bi Badar la. Bis ni tey teewoon na, bis ni tey Iblis teewoon na, ndax yonent bi daa wax Yàlla ne ko, yonent bi daa wax Yàlla ne ko kuréel bu néew bii di xeex si tey muy 313 yi nii taxaw nii war a dajeeg junniy nit yële ne ñii ñooy ñi la dese ci kaw suuf. Gis nga ñii bu ñu leen gañee kenn duutu la jaamoote ci kaw suuf abadan. Loolu la wax Yàlla. Iblis nag loolu la yëg ne kon kay naa fexe jaar ca gaayee ñu gañe, bu ko defee kenn duutu jaamoote Yàlla ci kaw suuf. Waaye suñu borom xamal ko ne ko yaayam nga ñaay la, nga ñaay li ci yéen lay féete yéen jullit yi, sa yuhsamul jamu wa yuwalluuna dubur. Keroog bi aay bi wàccee yonent bi daa muuñ ba bëñam yépp di feeñ, te gisuñu woon kanam gi ubbeeku benn yoon ci lu guddi gi jiitu Badar ak bisu Badar. Doon na ñaan sax ba kol gi mu koloo woon wadd ci suuf. Sidna Abubakar moo ko jëlaat di ko kolal bopp, di ko kolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi teen ci asamaan si rek naan yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum ajjil lahum bin nasr, di tappoo loolu ba suba. Iblis soppali ko woon na jëmm, am na ñu ne Suraaqa Ibnu Maalik jëmm jooju la jëloon, nekk ci biir di xeex. Bañ demee ba nga xam ne leer na ne jullit yi ñooy am ndam, da leen a wan ginnaaw ne leen inni axaafullaha rabbul alamin, maa ngi dem man waru fasam ndaw. Feeñoon na ca barab boobu noonu. Kon Iblis al-la'in. Kon loolu mooy li feeñ ci muqaddamatul amdaax ci xulafaul arbaa. Ci sindi di wa bi saxaabati summa al awliyaai maan wal aamilina min al ahbaari Yàlla wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bisi nuurayni summa abi sibtayni Yàlla. Fii nag tuddug tawassul la ci jeexantal waxtaan wi. Bu soobee Yàlla su may tëj danaa leeral tudd yi yëpp, façon tudd yi yan façon tudd la. Waaye fii nii moom tudd tawassul la bu muy doon ñaan la, tudd yonent yi, tudd saxaaba yi, tudd it xulafaul arbaa. Maa ngi ñaan ci barkeb Siddiq ak Faaruq ak Nuurayni ak Abu Sibtayni Yàlla. Noonu la ko tuddee ci sindiidi. Xasida gi ci toppaat mooy asiiru maal abraar, nga xam ne mooy xasida gi ñuy tëje nag ci xulafaalu arbaa. Tudd naa jës bu xulafaalu arbaa, mawaahibu naafi xulafaalu arbaa, raaya xulafaalu arbaa, muqaddamaatul amdaax xulafaalu arbaa, sindiidi xulafaalu arbaa. Xasida gi asiiru nga xam ne bi muy génn la ko wayoon, nan la ci tuddee xulafaalu arbaa. Fii nag moom tuddug ñaanal la, tuddug ñaanal la. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri man tuskaa ilayhi umuuru ala xayri xalqillahi turran Muhammadin safihi lasi kulli yaqi wa huwa yuniiru maa al ali wal ashaabi usdil ida maan sawi zabbi anni kulla man sa yajuru ala xillihi siddiqi ridwaanu rabbihi kama xaarana fi lxaari xiina yasiru ala sayfihi alfaaruqi min rabbihi rida kabirun kama xad zabba wa huwa wasiru wa minhu li si nuurayni aqi ridaauhu kama faasa bin nuurayni wa huwa sabuuru ala walidi sibtayni asna ridan kama abadal ida bi sayfi wa huwa sahiru. Gi mooy xasida gi ñuy tëjee ci xulafaal arbaa. Tudd na leen ci ala xillihi Siddiq. Wax naa léegi ne tuddu ñaanal la, lam ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko alu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñaanal as Siddiq. Lu mu koy ñaanal ridwaanu rabbihi, moom mi nga xam ne moo àndoon ak moom ca xuntuma, ala sayfihi Ala sayfihi, comme na ko waxoon ci Mawaahibu sayfil basiri, ala sayfihi al faaruq, jaaseem jooju nga xam ne mooy al faaruq, moom it li ma koy ñaanal min rabbihi ridwanun kabirun. Kum ca tegaat Sidna Osman, wa minhu li sin nuurayni, Sidna Osman moom it mu ñaanal ko, Sidna Ali mu ñaanal ko. Kon lii mooy xasida yooyu lim leen tudd ci xulafaalu arbaa. Waxoon naa léegi ne sëriñ bi bu lay tudd léeg-léeg niñ ko seetloo ci mbind mi, bu tuddee xulafaalu arbaa da ciy teg al asratul mubassirina bil janna ba noppi, kum ciy tegaat mu teg la ci. Muy fukki yi nga xam ne yonent bi daa waxoon ne seenu àjjana leer na. Dafa am xadis boo xam ne mi ngi ci Saxiix Ibnu Hibbaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Saïd ibnu Zayd moo ko solo. Yonent bi daa toog ba mu yàgg mu ne Abu Bakrin fil janna wa Umaru fil jannati wa Usmaanu fil jannati wa Aliyu fil jannati wa Talatu ibnu Ubaydillah fil jannati wa Zubayr ibnu al-Xawaam fil jannati wa Abu Ubaydatu ibnu Amir ibnu al-Jarrah fil jannati wa Saadu ibnu Abi Waqaas fil jannati wa Saïd ibnu Zayd fil jannati wa Abdurahmaan ibnu Awf fil jannati. Muy fukki yi nga xam ne dafa seere woon ne seenu àjjana leer na. Ñoom bañ ko déggee wàññiw dara seenu jaamu Yàlla. Abubakar fekk ko fa woon, bañ ñëwee ne ko yonent bi da doon lim fukki yi war a dem àjjana, yow la njëkk a tudd. Daa jug julli 100 rakka ne boo demee daa am jëf ju baax ju may bëgg a def ca jëfaguma ko, boo demee looloo tax daa gën a yokkaatu jaamu Yàlla moom far. Ñun kuñ ci seereeloon sax àjjana moom nga toog commencé moom doo defati dara, waaye moom ba mu ko seereeleeg àjjana nee nañ dañoo gis ne dafa gën a sóobuwaat ci jaamu Yàlla, ba yonent bi dalaa wax naan ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakr. Sëriñ bi bi mu tudd al asratu mubassirina bil janna ci Tuhfatu Mutadarri'in, fii moom ginnaaw asmaau ahli badrin, xasida googu noonu nga xam ne naa ñëw ci moom. Xasida Tuhfatu Mutadarri'in gisuñu moom mooy bi mu ëpp lu mu tudd saxaaba yi ci gis ci fukki yi ma waxoon ne ci laay waxtaan, fukki xasida yi ma tuddoon ci tàmbali bi nag ci laay waxtaan. Xasida Tuhfatu Mutadarri'in danañ ci taxaw bu yàgg baax a baax a baax a baax. Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatullahi suma alayhim liyahab imaana qad saaxaba al islaama wal ixsaana bi xurmati siddiqi wal faaruqi julliya bil ixlaasi wa tawfiqi bi xaqi xusmaana axi nuurayni wa bi ali walidi sibtayni habliya fi dunyaaya ma uxraaya an nuura wal uluwa wal masaaya bi xaqi talxata wa bi zubayri wa xaqi saadin najjini min dayri wa bi saidin wamnu awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani wa bi abi xubaydata ujlub ma yufiid ila janaabi waqfi anni ma yubiid. Juróom benn bayit la yoo xam ne asratul mubashirina bil janna yépp tudd na leen ci. Bala may ñëw ci bayit yi, fukki yii nii ñett ñoo ci teewutoon Badar. Ñett ki ci njëkk mooy Usmaan, wax naa ko ci tàmbali bi léegi, moom daa amoon ngànt, Roqaya moo tawatoon, yonent bi ne ko toogal nga toppatoo Roqaya, te ba muy joxele séddale jox na ko cërub ku teewoon. Sëñ bi wax na ci miimiya léegi, nee naa la, nee na sëñ bi nee na teewoon na teew xol, mooy bu njëkk bi. Talaatu teewutoon Ibnu Ubaydullah, Saam la ko fekkoon ci commerce, yonent bi jox na ko cërub ku teewoon. Saïd ibnu Zayd teewutoon, bindkat yi léeraluñ lu bari lu tax teewutoon. Kim tudd ci al asratu mubashirina bil janna mooy tudd na xulafaal arba, tudd naa leen yu baree baree bare, man damaa tëb ngir gañe waxtu yi, muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliou, wax naa ci ñoom lu baree bare bare bare. Talaat ibnu Ubaydillah bi xaqi Talxat, tudd na Zubayr ibn al-Xawaam, tudd na Saad ibn Abi Waqaas, tudd na Saïd ibnu Zayd, tudd na Abdurahman ibnu Xawf, tudd na Abu Xubaydat, moom nga xam ne bis ni tey feeñal nañ jàmbaar bu rëy ca Badar, moom moo rayoon baayam. Abu Xubaydat ibnu Jaraax moo dajeeg baayam al Jaraax dóor ko mu daanu ca Badar. Keroog lu jiitu xeex bi Yàlla da leen wax ne leen nag ñi ngeen di war a xeexal seeni mbokki deret lañ, waaye du ci seeni mbokk ca Yàlla. Bëgguma nag benn xeetu cofeel ak yërmande dox seen digganteeg moom. Ba mu dajeeg baayam rek la ko dóor jaasi, Abu Xubaydata ibnul Jaraax. Kon tudd na al asratul mubassirina bil janna foofu ci xasiida googu di Tuhfatu Mutadarrihin. Bi mu tuddee al asratul mubassirina bil janna, tudd na ummahatul muminina, muy soxna yi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag ñeent rek la ci tudd, ña ca des mën nañoo yóbbaale ñi ci des. Bu tuddee ñeent ñi rek mën nañoo yóbbaale ñi ci des. Ca worma ji nag foo ko takk weesu na ko bu leen di tudd. Bi ummina, suñu yaay, Bi ummina xadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal. Bi ummina aichatin xiniyama yadurruni fil aradina wa sama. Bi ummina xafsata xul bayni abad wa bayna ma yajuru suu'an wa nakat. Bi ummina zeynaba zayyin ma zahar minni wa ma batana waj'alni wasar. Tudd na soxna Xadijatu mi nga xam ne ba yonent bi tudd ñeenti jigéen ñi gën ci taarixu jigéen, ba muy tudd boole na ca Sayyidatuna Xadija. Doy na ko sëkk ngëneel muy Jibril ñëw na fekk yonent bi ne ko sa soxna soosu di Xadija, suñ borom nee na nga nuyul ko ko, suñ borom nee na nga nuyul ko Xadija. Man Jibril it maa ngi koy nuyu. Suñ borom nee na mi ngi bégal Xadija ne ko tabaxal na ko pale bu rëy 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 ci àjjana. Xadija bi mu duggee fekk yonent bi yor koogub soow jox ko, dana ko ah bégal, Jibril moo fi jógee léegi, nee na Yàlla nuyu na la. Mu ne est-ce que Yàlla day mooy salaam. Mu ne ko Jibril yi nuyu na la. Mu ne Yàlla na Yàlla def salaam ci moom. Mu ne ko bégal na la, nee na am nga pale bu rëy ci àjjana. Moom Sayyidatuna Xadija bint Xuwaylid. Yonent bi nee na ba mettee moom la woon, wax na ko ba tàyyi, da ko daa wax Aïcha naan ko bu leen bàyyi leen di ma tere ma di ko tudd. Aïcha daa ma sa kaf ak moom ne ko del bàyyi ki ngay tudd nag, faat na bu yàgg nag. Mu ne ko dee leen ma bàyyi di ma tere ma di ko tudd, ba mettee moom la woon. Bi mu ñëwee Fathu Makka nga xam ne ci weeru koor la woon, bi ñëwee ne ko foo bëgg ñu defal la xayma yow yonent Yàlla bi, dana nañ dem ba ca armée ca bàmmeelu Xadija ñu def fa xayma ba. Xoolal kóllëre googu, nañ dem ba ca bàmmeel ba, ca barab ba, ngeen defal ma xayma foofu. Loolu Fathu Makka la woon. Loolu ab liggéeyam la moom soxna Xadija. Sëriñ bi nee na bi ummi naa Xadijatin, maa ngi ñaan ci barkeb suñu yaay Xadija. Bi ummi naa Hafsa, bi ummi naa Aïcha, Aïcha la ci teg. Aïcha genn wàllu diina gi yëpp yonent bi nee na xusu nisfa diinakum an haasihil umayra, genn wàllu diina gi yëpp mu ngi ci lu tuuti lu xong lii nii. Aïcha dafa nekkoon jëmm ju tuuti gàtt ba noppi jëmm ji xong. Yonent bi danaa kafa moom di ko woowee Amra la daa tasxir naan ko Umayra. Nee na genn wàllu diina gi yëpp bu ngeen ko soxlaa jëru ngeen di ñëw ci moom, mën ngeen a yem ci moom rek, lu ngeen bëgg laaj ko. Moom Sayyidatuna Aïcha lu jiitu mu koy denc it doy na ko ngëneel, lu jiitu mu koy denc doy na ko ngëneel. Jibril moo ñëw ci moom ci fekk ko muy dallu, mu yor imaasum Aïcha ne ko yaa rasulallah, mu ne ximeet, mu ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna, wan ko imaasum soxna Aïcha. Te boobu waxagul wax yi denc soxna Aïcha. Mu xëy suba Aïcha ni mu nekk xale ak doomi xaritam daal am kersa wax ko Sayyidina Abu Bakr. Ñaareelu guddi ga Jibril ñëwaat ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah, mu ne daal am na kersa wax ko Abu Bakar. Ñetteelu guddi ga Jibril ñëwaat haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah, kii mooy sa soxna ci àdduna ak àjjana. Ba mu xëyee nag la ko wax, fekk nag Abu Bakar ñu baree bari jot nañ faa ñëw doon ko wax mbirum soxna Aïcha ngir bëggoon ko. Waaye Abu Bakar am na lu newoon ca xol ba waaye ñi mu ko woon a wax, muy doomam ji ni mu jube, ni mu baaxe, ni mu réyam xel, ni xel mi neexe, yéenewu ko kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñi mu ko woon a wax. Bi yonent bi ñëwee ne ko Jibril daal moom dafa mel ne dafa ñëw di ko xamal ne ko Aïcha soxnaam la war a doon. Abubakar daa jooy ne ko lii rek moo newoon sama xol bi waaye ñi mu ko woon a wax. Kon bu sëñ bi tawasulee ci moom ku mat a tawasul la. Doy na ko sëkkiit nga neel muy juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo ëppale luñ soloy xadiis ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen moo ci am muy sayyidatuna Aïcha. Benn jigéen moo ci am muy sayyidatuna Aïcha, moo jël ñeenteelu place ba ginnaaw Abu Hurayra ak ña ci topp. Bi ummina Hafsa, sayyidatuna Hafsa, Omar mooy baayam, Sayyidina Omar amoon na ak juyoo, mas naa am ak juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi façon ci xolam bëgg koo yeewi. Jibril moo ñëw ne ko irjih ilayha innaha sawaama innaha qawaama ya rasulallah. Bu ko fase mukk, yow xanaa xamoo ne kii woorkat la, xanaa xamoo ne kii jullikati guddi la, boo demee yëgoo ko woon, kii jullikati guddi la, sawaama qawaama, irjih ilayha ya rasulallah. Yonent bi teg lépp ci suuf. Kaamil bii ñuy jàngee bi tasaaroo ci àddina bi yépp fii ba àddina tukki, kaamil bu Hafsa la woon, moom la Seydina Ousmane jël photocopier ko. Ousmane bi mu toogee xalifa, waxoon naa léegi ne Aboubacar mushaf moo ko njëkk a def, bi mu noppee bàyyee ko Aboubacar Omar. Omar bi mu fiy jógee, biñ ko jamee ca julli ga, mooy tudd Suhaybu Ruumi, danaa tudd jam ga ndax moo àggale julli ga, dana ñëw ci kanam. Bañ ko jamee ca julli ga, kaamil ba doomam ja la ko jox muy Hafsa. Ousmane bi ñëwee jàmbat ko alxuraan ju bari jeeg Tasaaro geeg am na copie yu nekk Ruum ak am yu nekk Basra am yu nekk Kuufa ak nangam nangam ak war nga cee wax daal. Ñu dajale kaamil bi. Mu ñëwee daa dem ci Xafsa ne ko damaa bëggoon nga jox ma nusxa bi nga yore. Xafsa dana ko mukk, xalaatuma ko, ii kaamil bii sama waajur la jóge, bu ma ko joxee mukk, Sidna Omar la jóge. Sama Ousmane dafa giñ ci Yàlla ne ko boo ma ko joxee, suñ ko copier ba noppi ma envoyé yi war a dem Basra, envoyé yi war a dem Kuufa, dama lay delloowaat kaamil bi. Ba mu gisee nag ne kii nag giñ gim giñ bu dëggu la ci moom, la ko jox kaamil bii ñuy jàng, kaamil Sayyidatuna Hafsa. Kon bu sëñ bi tawassulee ci moom, ko mata tawassul la bi ummina Hafsata xul bayni abad wa bayna maa yajur su an nag. Ñeenteelu soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tawassul mooy bi ummina Zeynaba. Waxul nag ban Zeynab la, ndax yonent bi ñaari Zeynab la yoroon. Yoroon na Zeynab bintu Xusayma, yoroon na Zeynab bintu Jaxsin. Ñaari Zeynab la yoroon. Zeynab bintu Xusayma mooy soxnaam si nga xam ne ginnaaw Xadija ci kanamam la faatoo. Mboolem soxnaam yépp ginnaawam lañ faatu. Zeynab bintu Xusayma moom jutta yàgg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñun dañoo yaakaar ne Zeynab bintu Jaxsin la ngir ab maanaam ni mu toll ci lislaam. Ummul masakin lañ ko doon dàkkantale. Moom sax danaa toog bu soxna yonent bi toogee, mu ne leen: yéen ñi ñëpp de, kenn ku ci nekk sa baay sa bañ lay denc, bañ lay fas di la jox yonent bi, ci kër lañ la fasale. Man fawqa samaawaati wal ard lañ ma fasale sama sëy, muy suuratul Ahzaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko wax ne ko Zeydu mii na fase soxnaam si nga takk ko. Lu mu teg ci aay ba? Wa kaana amrullahi maf'ula. Ca booba ñu ngi doon wax Zeydu ibnu Muhammad. Yëfi diis lool ci yonent bi, kii nga xam ne mën nañ koy askanale. Mu ne leen: ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allahi. Dee leen ko woowee turu baayam bis ni tey, bu leen ko woowee ci, bu leen ko askanale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seynab moomu kon moom it doy na sëkk ngëneel ne ab sëyam ca juróom-ñaareelu asamaan lañ ko takk. Sëriñ bi tudd na ko. Waxoon naa léegi ca tàmbali ba ne saxaaba nag amut ay góor ak jigéen de. Ñun dañuy jàpp ne saxaaba góor doo nga koy doon. Jigéen ñi ay saxaabiyaat lañ. Saxaabiyaat dafa am saxaabiya. Da nga dégg léeg-léeg Aïcha bu ko borom xam-xam naan saxaabiya bintu saxaabi. Léegi nag sëriñ bi amaat yeneen juróom-ñaari saxaaba yoo xam ne nii moom bokkuñu ci al asratu mubashirin bil janna, waaye ñu ràññeeku lañ, mu tawassul ci ñoom. Wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilal wa bi Suhaybin rabbi julli bi nawal wa taati iqbal wasfini min daa'i sirran wa jahran bi Abi Darda'i bi xurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi Subayri awli nii maqaasidi. Kum njëkk a tudd foofu? Abu Hurayra. Kooku moom mbiram karaama la. Atum 7 ci gàddaay gi la dugg ci lislaam, sana 8, atum 8 la dugg ci lislaam. Yonent bi génn wuy ji boromam atum 11 la yonent bi génn jam la wuy ji boromam. 8 ba 11 ñaata at la? 4 ans la fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp le lu mu soloo ci xadis, soloo ci moom lu mat 5000 xadis ak lu teg. Ñi def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam 23 ans amuñu lu toll ne li Abu Hurayra am. Moo tax ma ne kii moom mbiram miracle la. Abu Hurayra, téere boo ubbi an Abi Hurayra rek ngay gis. Gone yi jàng moom xam naa Abu Hurayra booy na seeni nopp. An Abi Hurayra moo ne 4 at de la fekkante yonent bi. Ginnaaw Xaybar la dugg ci lislaam, sana 8, 11 la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge. Sëriñ bi ne wa bi Abi Hurayra. Sayyidatuna Aysa bi mu wàcc liggéey dafa dénkaane woon ne bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee. Booba ñëpp a ngi fi, waaye Abu Hurayra la joxe ndigal, bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee. Wa bi Bilaal. Bilaal mooy nit ku ñuul koo xam ne mu nga woon seen biir. Yonent bi joxoon ko mu war a nodd, mu di ko noddal. Am na ñu ñëwoon ci yonent bi ne ko: Bilaal, am na ñu ko dàq maxaarij, yow yonent Yàlla bi. Bilaal siin mënu ko wax, buy wax ashhadu asadu lay wax. Am na ñu ko dàq nodd. Mu ne leen siin gi muy wax mooy siin gi dàqal Yàlla. Siinam gu taq googu mooy siin gi dàqal Yàlla. Siinu Bilaal huwa siinun inda Allah. Yonent bi doon na wax naan àjjana dafa namm Bilaal. Ñun dañoo namm àjjana de, waaye àjjana moo namm Bilaal. Li yonent bi wax ci moom, moom kenn xamu nu mu toll. Jógee na fi yonent bi, jógee na fi di gisee ak Bilaal di wax ak moom ba tey. Ndax Bilaal bi fi yonent bi jógee dafa jékki-jékki mel ne ku daanu leer daal, ne mënatut a fanaan ci dëkk bi Madinatu Munawwara, gàdduy bagaasam. Ñu wax mu ne du ma noddalati kenn ku dul yonent bi. Aboubacar ñëw mu ne déedéet, du ma noddalati kenn ku dul yonent bi. Maanaam daal xolam mayatu ko mu taxaw ci biir Masjidu Nabawi Di seen rawda bee ñu ne fee lañ denc yonent bi, mu jëli bagaasam dem Saam. Kenn xamatu ci moom dara. Benn guddi la tëdd ba mu yàgg, yonent bi ne ko: "Waaye yow Bilaal, raar gu métti gi ngi ñëw raar, lu ko waral? Xanaa jotutul na nga ñëw siyaare si ñu?" Mu xëy suba nag takkaati bagaasam wuti Madinatu Munawwara. Keroog waa Madina ba njëgee ne Bilaal mi ngi ñëw, ni ñu doon teeroo yonent bi lañ ko doon teeroo, ndax gone yi dañ doon dégg noddukatu yonent bu ñuul boobu ñu doon wax Bilaal, ñu taxaw ci kaw garab yi ak ci montagne yi di séentu Bilaal. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy ca rawda ba la jiitu jublu, rawda bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jooy fa jooy yu métti, julli ci moom, ñaanal ko. Bi mu noppee, Aboubacar ne ko: "Ah, kon de xanaa tey nag ñu noddal." Mu ne: "Man nee naa leen du ma noddal ku dul yonent bi." Ñu indi Asan ak Useynu, ñoom nga xam ne Asan nee nañ asbahu naasi bi rasulillahi huwa Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib. Ki gën a nuroog yonent bi ci nit ñi mooy sëtam boobu ñuy wax Hasan. Asan bi mu ñëwee xef ci kanamam, mu xool xefi Asan yi, bëti Asan yi, xar kanamu Asan, taayu Asan bi, taaru Hasan bi, mu ne ko: "Doo ñu noddal?" Bilaal commencé yéeg nag ca kaw terrasse bi, xel mi dem ci yonent bi. Bi mu jógee di nodd, allahu akbar, ba mu àggee ci ashadu anna Muhammad rasulullah, daa xëm daanu ci suuf di jooy ba nodd ko àggut. Wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilaal. Sëriñ bi nee na Bilaal mi ngi tawasul ci baax ci barkeem. Wa bi Suhayb. Suhayb mooy Suhayb Ruumi, Suhayb bi saat. Suhayb Ruumi, dégg naa borom daaru tudd na ko doom, daa teel a wàccu liggéey. Nee nañ mook sëñ Hamza ñoo bokkoon waajuru jigéen. Borom daaru am nam Suhayb, am nam Hamza, am nam Xaalid ibn Walid, am na Miqdaad, Aboubacar, Omar yu bari nee nañ am na ko, am nam Ousmane, am nam Ali Aydara. Te nee nañ lu bari lu mu doon def ci ndigalu sëñ bi la ko doon defe. Kon sëñ bi jox na wàcc waay saxaaba yi. Suhayb Ruumi mi ci ñi njëkk a dugg ci lislaam la bokk. Waxoon naa léegi bi ma tuddee Sidna Omar ne jam nga danaa ci waxaat. Omar ci julli lañ ko jame. Omar kenn ñi mu wut a jàkkaarloo moom, du ku ñuy faat moom, du ku ñuy jàkkaarloo nii moom. Xanaa mu teewlu di julli nga koy faate. Ba muy julli bañ ko jamee jam yu metti ya, ba jàppoo ko ba jëmee ko ca kër ga, lim njëkk a wax mooy: "Asalla naas, nit ñi ba taxawuñ di ma xaar, ba julli nañ?" Ñu ne ko: "Waaw, julli nañ kay." Mu ne: "Ki ma jam baa du jullit?" Ndax boobu sumb yi mu waroon a liggéeyal lislaam, kii bu dee jullit yàlla du ko yërëm. Ñu ne ko: "Déedéet, du jullit de, moom majuusi la." Maanaam majuusi mooy humul lazina ya'buduna naar, ñiy jaamu sawar, te ñi ëppoon dëkke woon côté Furs wala Faris. Mu taxawaat ba mu yàgg, mu ne: "Dama leen doon yónni ci soxna Aysa laa bëgg a yónnee, ngeen waxal ma leen ko ne ko ay laxasaat yu néew moo tee ma génn àdduna. Sayyidatuna Aysa, damaa bëggoon foofu ñu denc yonent bi ak Abu Bakar, place bu ndaw boobu fa des, su ma wàccee liggéey ñu denc ma fa." Booba Aysa moom it doon na fàkk foofu ak di ko defar ngir bëggoon ñu denc ko fa, di fa julli, di fa ñaan. Bi ndaw li dikkee ne ko Sidna Omar day daa am ndog ma ko dal ci julli ga, jam nañ ko jam yu métti, ay laxasaat yu néew moo teem wàccu liggéey, da doon sàkku, nee na daa bëggoon ñu denc ko fii. Aysa, maanaam Aysa, cofeel gi ma am ci Omar ne: "Ah, may naa ko place bi. Kon man dénkaane naa su ma fi wàccee liggéey nañ ma yóbbu Baqiya fa soxna yonent yi nekk sallallahu alayhi wa sallam." Biñ fa dencee Omar, Aysa buy duggati léegi ca barab ba day muuru, def niqaabam ak lépp. Ñu ne ko: "Yow, fii sa néeg la di, looy def nii?" Mu ne: "Omar laa rus, néew bi ñu denc, nee na moom la rus. Nee na ba muy dund dama koo rusoon, du fi jógee ba nopp ma di ko ñàkk a rus." Bañ fa dencee rawdab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aysa saa yu fay dugg day muuru, muur kanam gi, def niqaab bi. Ñu ne ko: "Fii sa borom kër, ñu baal ñu ci kàddu gi, ki la yoroon muy yonent yàlla bu tedd, sa waajur Abu Bakrin, ngay solu solu gu metti gii nii ak muur gu metti gii?" Mu ne leen: "Damaa rus Omar, bàyyi leen ma ak ni may solo." Julli googu bañ ca jamee Sidna Omar, Suhaybu Ruumi moo àggale julli ga, mooy mi sëñ bi tudd fii, wa bi Suhaybin rabbi julli bi nawaal. Tudd na Abu Darda sirran wa jahran bi Abi Dardaa. Abu Darda al Ansaari, Abu Darda fekke na Uhud, xañ na teewul Badar, waaye fekke na Uhud. Tey ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di mbokkale diw ak diw, diw ak diw, mbokkale na diw ak diw, mbokkale na diw ak diw ak diw, Abu Darda la mbokkale woon ak Salmaanul Farisi Mi ngeen di dégg, donte waxoon na ne Salman minna. Kim ci tegaat mooy bi xurmatil miqdaadi, bi xurmatil miqdaadi. Wax naa léegi ne Miqdaad ci ñi teewoon Badar ci la bokkoon, saxaaba yi teewoon Badar la bokkoon. Miqdaad gorob Sayyidina Subayri la, Subayri ibn al-Xawaam, nga xam ne ci kenn ci xasratu mubasirina bil janna la bokk. Miqdaad dafa yoroon doom ji, doom soxnaam Zubayr ibn al-Xawaam moo nekkoon baayam. Suma Xaalid ibn Walid, ku yéex a dugg ci lislaam la, waaye njàmbaar la joo xam ne fu ñuy waxee xeex tudd ko fa. Xaswatu Mu'ta la njëkk a fekk ci lislaam. Xare boobu la fan wala wane loo xam ne nii la ko yonent bi nag woowee turam wu siiw woowu muy sayfullahi al-masluul. Uhud, xam ngeen ne Badar Uhud a ci topp. Bañ ne ba ñu jullit gañee ca Badar, dañoo joxantewaat rendez-vous ne Uhud. Ba at ma dellusee ba ca weeru tabaski wa, ba bis ba dellusee ca lañ def Uhud, ñu gañee ca jullit nag nga ñaay lu méttee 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 méttee. Bokk na ci sabab bi tax ñu gañe leen, Xaalid ibn Walid mi fee fare woon ci côté yéefari. Nee nañ ci histoire mosuñoo xam jays boo xam ne wala équipe boo xam ne fa la Xaalid far ñu gañe ñooñu, amul ci histoire. Xaalid fu mu far foofaay gañe. Moo tax bi mu duggee ci lislaam, xaswatu Mu'ta la njëkk a fekk, xaswatu Mu'ta la njëkk a feeñal jaloore ju rëy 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 yoo xam ne yonent bi daa taxaw ca buntu Madinatu Munawwara, ba mu séenee Xaalid rek dane sayfullahi almaslul. Boobu la ko tuddee sayfullahi almaslul, moom Xaalid ibn Walid. Wa bi Zubayr ibn al-Xawaam ci al asratu mubashirina bil janna la bokk. Tuddoon nañ ko léegi ca ginnaaw, mën nañ cee taxaw tuuti comme aw turam daa ñëwaat. Zubayr ibn al-Xawaam moo yoroon Asma bintu Abi Bakrin, mi seeru soxna Aysa mi nga xam ne moo ko Aysa ñoo bokk lépp. Zubayr ibn al-Xawaam mooy waajuru Xurwatu ibn Zubayr mi ngay dégg, ak Abdullah ibn Zubayr mi ngay dégg. Zubayr ibn al-Xawaam mi mooy seen baay. Zubayr ibn al-Xawaam mooy ki njëkk am doom ginnaaw gàddaay gi, ki njëkk am doom ginnaaw gàddaay gi, ndax yahudi dañu wax naan njabar nañ jullit yi dutuñu fi jurati, nañ fexe ba duñ jur rek. Yahudi dañu am xam-xam, ñu def njabar yoo xam ne toog nañ diir bu yàgg kenn amul doom, ñu naan njabar ga jàpp na, njabar ga jàpp na. Ñu toog ba mu yàgg, Asma bintu Abi Bakri mii nga xam ne moo soxna Aysa ñoo bokk lépp am doom. Doom jooju mooy Abdullah ibn Zubayr mi ngay dégg. Bam juddoo la ko Asma jël jox ko soxna Aysa. Aysa amutoon doom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jox ko Aysa ndayale ko ko. Moo tax ñu naan Aysa ummu Abdullahi bi ngay dégg. Aysa amut doom de, ummu Abdullahi gi li ko waral mooy Abdullahi ibn Zubayr mii nga xam ne Asma bintu Abi Bakrin mooy yaayam, Zubayr ibn al-Xawaam di baayam, moom lañ jëloon may ko soxna Aysa. Xam naa waxtu yi jege na ca, daa mel ni sax man na maa wax ne xaajalaguma sax de. Tuhfatu Mutadarrihin ba tey amaat fukki saxaaba ak juróom yoo xam ne da leen tudd ci fukki bayit. Bi xaqi Abdullahi najlil ammi ay waladi Abbas kasir ilmi, bi xaqi Abdullahi najli Umara anik fi daban maa yajuru darara, wa bibni Mas'udin wa jaay ibni Salaam xini bala wa dura ayni wa kalaam. Ya rabbana bi xurmati al Abbas wa hamsatin anik fi kulla baas, bi xurmati al Xasani wal Xuseyni judliya fi daarayni bi nuurayni, bi xurmati al Qaasimi summa taahiri safi sawaahiri maa damairi, bi xurmati al miqda bi xurmati tayyibi Ibrahima addim alayya bisra wa takrima, bi jaayi fatimata aftim nafsi an kulli ma yajuruni li xabs, wa bi ruqayata wa zeynaba fini atarda wal ijaba kulla zamani, wa amani dunya wa uxra bil karami, bi ummi kalsumin wa janni min xam. Xam naa damay gaaw moom, ndax dama doon def saxaaba bu mu tudd rek ma taxaw ci looloo, xam naa moo yeexal waxtaan wi, waaye kon léegi damay def rek, damay gaaw, du ma taxawati ci ñoom. Bi xaqi Abdullahi Ibnu Abbas lay waxal, xabrul umma, fóoréew xeet bi, moom la yonent bi waroon. Xabrul umma mooy Abdullahi ibnu Abbas, moom la yonent bi ñaan loon ne ko allahumma faqihhu fi diin wa allimhu ta'wil, yàlla nga ko déggloo diine cam xam lool ta'wil. Moom la sëñ bi naan bi xaqi Abdullahi, bi xaqi Abdullahi najlil ammi ay waladi Abbas, mooy Abdullahi ibnu Abbas. Bi xaqi Abdullahi najli Umara, mooy Abdullahi ibnu Omar. Abdullahi ibnu Omar ginnaaw Abu Hurayra mooy ki ëpp lay lu mu solo xadis. Wa ibni Mas'udin mooy Abdullahi ibnu Mas'ud, bëggoon naa taxaw ci moom waaye damay jàll. Wa Jaay ibnu Salaam mooy Abdullahi ibnu Salaam. Abdullahi ibnu Salaam sëtub Seydina Yusufa la, Min zurriyati Seydina Yusuf. Moom lu jiitu muy nekk muy dugg ci lislaam mi ngi tuddoon Abdullah ibnu Salaam mi. Lu jiitu muy dugg ci lislaam ci bannu Israil la bokkoon. Abu Yusuf al Israili la tuddoon lu jiitu muy dugg ci lislaam. Yonent bi moo ko tuddee Abdullahi. Ci xabila bi ñuy wax Banu Qaynuqaa la bokk, ci sëti Seydina Yusuf yi la bokk. Bi xormatil Abbaasi, Seydina Abbas amu rasul, nga xam ne bàyyi taxam la. Abbas mi nga xam ne bàyyi la ci yonent bi, féete ko ay ak mag ci ay at, ba noppi fu mu toll di toroxlu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dañoo mas a ñëw ci Abbas ne ko: waa yow mi, anta akbar ami rasul? Waa Abbas, yaa yonent bi ko mag? Mu ne: rasulullahi akbaru minni wa ana wulidtu qablahu. Yonent bi moo ma mag waaye maa ko njëkk a judd. Teggin yaa tax baatu mag la ragal a wax ne maa mag yonent bi. Loolu lañ ciy jàngate mooy war ma jum joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xormatil Abbas wa Hamzatin, Seydina Hamza, jaloore ji gën a rëy bis ni tey amoon, Hamza moo ko wane ca Badar. Mooy ki njëkk a rey ca Badar. Ñaareel bi mooy ki ëpp lu mu rey ca Badar. Ñetteel bi mooy moo rey kilifa yéefar yépp ca Badar, Seydina Hamza ibnu Abdul Muttalib. Hamza daxa. Kon de xam naa damay tëb xasida gi bàyyi noonu, bàyyi yi ci des yépp, ñëw ci Jaalibatu Maraaxib yi nga xam ne waxoon naa ne ci laay tëje. Kon asmaa ahlu badrin gi nga xam ne bëggoon nañu tëje ko waxtaan yi, dañ koy jégglu. Ah, asma Jaalibatu da ci am lu yéeme lu ci feeñ, lu yéeme yéeme loo xam ne mawduu bi da ci am lu ci feeñ, ndax dañoo wax sëñ bi ak saxaaba yi biñ demee ci Maraaxib dañ faa fekk maanaam lu yéeme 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 ca Maraaxib. Nit ñi dañ ko bëgg, dañ ko bari lu ñu koy durus. Ku ko bëgg da nga bëgg saxaaba yi. Maanaam 40 bayit ak juróom benn yoo xam ne sëñ bi tudd na ci saxaaba yi, julli ci ñoom, tagg leen tagg wu rëy. Xasida yi ma doon wax yépp ay benn yoon ngay gis de ak wala benn saxaaba. 46 bayit. Wa alihi wa, maanaam fa mu ko tudd rek damay dagg sa bayit ba tàmbali ba tudd sadral bayit bi rek. Wa alihi wa sahbihi al abraari, wa alihi wa sahbihi sawi tuqaa, wa alihi wa sahbihi al uduli, wa alihi wa sahbihi al atbaahi, wa alihi maa sihaabi al muhtadin, wa alihi maa sihaabi al muhtadin, wa alihi wa sahbihi saadaati, wa alihi wa sahbihi al kumaati, wal ali wa sahbi lasina basharu, wa alihi wa sahbihi al ajilla, wa alihi wa sahbihi al aimma, wa alihi wa sahbihi rijali, wal ali wa sahbi lasina maharu, wal ali wa sahbi sawil manaqibi, wal ali wa sahbi nujumil xayri, wa alihi wa sahbihi al akyaasi, wa alihi wa sahbihi al axyaari, wal ali wal ashaabi ahli nuuri, wal ali wal ashaabi ahli siyami, wal ali wal ashaabi ahli almajdi, wa alihi wa sahbihi sumuusi, wa alihi wa sahbihi almukarramin, wa ali maa sihaabihi al ahbaabi, wa alihi wa sahbihi sawil huda, wa alihi wa sahbihi al usuudi, wa alihi wa sahbihi al muhaddabin, wa alihi wa sahbihi al mufaddalin, wal ali wal ashaabi arbaabi nawaal, wa alihi wa sahbihi sawil himam, wa alihi wa sahbihi ahli sabqi, wa alihi wa sahbihi al abtaali, wa alihi wa sahbihi sawil buru, wa alihi wa sahbihi al ansaari, wa alihi wa sahbihi al muhajirin, wa alihi wa sahbihi al a'laami, wal ali wa sahbi sawil wafaaqi, wa alihi maa sihaabi al qiyara, wa alihi maa sihaabi al kumara, wal ali wal ashaabi ahli al istifaa, wal ali wa sahbi sawi saqaa'i, wal ali wa sahbi sawi al qitaali, wal ali wal ashaabi ahli sabri, wal ali wa sahbi sawi tawarru'i, wal ali wa sahbi sawi al ataaya, wa alihi wa sahbihi al ixwaani, wal ali wa sahbi sawi al manaafi, wal ali wa sahbi sawi al mashaakili, yaa man kafaaniya makru kulli maakir. Kii fi mu tegoon saxaaba yi fii la Maraaxib. Ci tàmbali bi 10 xasida laa waxoon, daa mel ne daanaka sax tëb naa yu baree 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 bare bare. Bu dee benn minute may nañu ko, man laal ci Badar rek ak sëriñ bi. Bu fekkee waxtu yi jot na it ñu yam foofu rek insha Allah. Waaw, am na xasida gu ñuy wax Asmaau Ahli Badrin, xasida gu yéeme. Boroom xam-xam yi dañ daa wax naan bu njëkk ca jamono yu njëkk yi mag buñ mas a am soxla dañuy bàyyi ba guddik Badar ñu tudd 313 yi ñaan seen soxla mu am. Waa Màkka mas nañ koo def bis boo xam ne ni dafa gëj a taw bu yàgg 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 yàgg, ñu teg 313 yi de woon Badar, tudd seeni tur ba ñu xëyee mu taw ba wala ngaa. Sëñ Tuubaa am na xasida goo xam ne da ko nazmu asmaau ahli badrin, way leen ci wayin woo xam ne nii moom lii moom kenn xamut lu mu doon rek. Masalan da koo tartib tartib goo xam ne alif ba ta, maanaam a ba ta sa, noonu la ko defee. Hamza mu xool saxaaba yi am seen tur tàmbalee hamza yëpp, ba saxaaba yi tàmbalee ba yëpp, ta saxaaba yi tàmbalee ta yëpp, xuruf yi noonu la ko def. Masalan ci xarfu hamza ba mu tuddee xulafaul arbaa ba pare, xarfu hamza tudd na fa 11 saxaaba, xarfu ba tudd na fa juróom-ñaari saxaaba, xarfu taa tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu saa tudd na fa juróom-ñeenti saxaaba, xarfu jiim tudd na fa ñeenti saxaaba, xarfu xaa tudd na fa 26 saxaaba, xarfu xaa tudd na fa 18 saxaaba, xarfu zaal tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu raa tudd na fa 10 saxaaba, xarfu zaay tudd na fa juróom-ñeenti saxaaba, xarfu taa tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu saa tudd na fa benn saxaaba, xarfu kaaf tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu miim tudd na fa 45 saxaaba, xarfu nuun tudd na fa juróom-ñetti saxaaba, xarfu saad tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu daad tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu ayin tudd na fa 75 saxaaba, xarful ghayin tudd na fa benn saxaaba, xarfu faa tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu xaaf tudd na fa juróom-ñaari saxaaba, xarfu siin tudd na fa 30 saxaaba ak juróom benn, xarfu siin tudd na fa ñaari saxaaba, xarfu ha tudd na fa benn saxaaba, xarfu waaw tudd na fa ñetti saxaaba, xarfu yaa tudd na fa ñeenti saxaaba, xarfu ñi nga xam ne nag ay amuñuy xuruf waaye ay kinaaya lañ am, mu tudd fa 30. Ñoom ñëpp a ngoog waa Badar ci génn xasida goo xam ne nii da leen caa tagg tagg yu rëy rëy rëy. Tagg yee nag mu ñaan boroomam nag ne ko damaa bëgg na nga boole ma ci ñoom. Bokk na ci geneen xasida goo xam ne waj'alni yawma bihi ka sa'bi takarruman wajsub ilayka xalbi, maa ngi lay ñaan nga boole ma ca ñu demoon Badar. Arju bi xidmatihi, gis nga xidma gii ma koy xidmaal, li ma ciy yaakaar, kaw nii una wa xadan inda al muqaddimi misla saabi man karimu, bu ëllëgee ma bokk comme saxaaba yi. Bi ko suñu borom mayee nag, wax na ko ci xasida yu bari. Bi may wàññi sa xasida yi nga xam ne, jërëjëf, bi may wàññi xasaayid yi nga xam ne sëñ bi da caa leeral ne bokk na ci waa Badar, bayit yi bi ma koy wàññi damaa wàññi ba mu yàgg ma bàyyi fukk ak nangam bayit yoo xam ne nii yëpp da caa leeral ne bokk na ci waa Badar. Sahidallahu bi anni waahidun, suñ borom seere na ne man mii kenn laa min ahli badrin wa ma kafaani wa man naani jaahid. Suñ borom seere na ne man mii ci waa Badar laa bokk. Basharani llaahu, Yàlla bégal na ma bi anni waahidun, bis bi amoon bis ni tey 313 yi doon ko xeex, malaayika yi bokk ca, saxaaba yi bokk ca, suñ borom bégal na ma ne ma man ca laa bokk. Min ahli badrin, man ca waa Badar yooyu laa bokk. Waa Badar yooyu dañ ci daa ñëw waxtu wu ne di jaabante di ko seet si. Badar yooyu feeñ nañ ci tukki bi ay yooni yoon, wax na ko, feeñ na ci Jeewal, feeñ na ci tukki géej gi ay yooni yoon, fekk nañ ko ci ay barab ay yooni yoon. Daanañ ko laaj sax naan ko ñii ñëw ñan lañ. Tubaab bi mas nañ ko laaj ne ko yow ñi lay feeñu ñu mu doon. Sëñ Basiiru nettali na ko, nee na muy muuñ naan ko ñooñu nu mu demee noonu. Mu naan ko dafa mel ne daal saa yuñ demee ba nga xam ne jekku nañ la rek day am luy feeñu loo xam ne dañuy tiitloo. Sëñ bi bi muy nettali na ñooñu waa Badar lañ. Biñ koy laaj dañ ne ko waaye sëriñ bi ñooñu saxaaba yi demoon Badar lañ wala malaayika yi? Mu ne malaayika yi lañ. Xam nga malaayika yi demoon nañ Badar. Istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Suñ borom moo wax yonent bi ne ko yaa ngi doon sàkku ndimbal ci bisu Badar bi, yónnee naa la junniy malaayika yoo xam ne dañoo ñëw. Junniy malaayika yooyu dañ doon ñëw di seet si sëñ bi. Moom la sëñ bi bañ ko laajee ne ko saxaaba yi la wala malaayika yi lañ? Mu ne malaayika yi lañ. Ñu ne ko yonent bi ca la bokkoon? Mu ne moo leen jiite woon. Sallallahu alayhi wa sallam. Haddani al baaxi min ahli badrin bi mawlidil muxtaari aali al qadri. Suñ borom boole na ma ci waa ahlu badrin. Kon ñoo ngi ndorteel sëriñ bi nga xam ne ci waa Badar la bokkoon bisub tey bii di bisu Badar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Murtada Sylla, ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne solo si waxtaan wi moo tax ni nga ko waxee ci mujj gi rek, tomb yi nga xam ne ci nga bëggoon a tënk waxtaan wi tolloon ci 6.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخدي من قبل أزارا.